Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnuka yaa muhinu wa bika nastahinu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, jox seen wàccuwaay. Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, ñu nekk xalifa général des mourides, teg ci sëñ Amdi Moussa Fall moom sëñ Modou Mbend te nekk xalifa général de Baye Fall, noonu Baye Fall yi. Di nuyu sëñ Modou Ami Sey mu nekk xalifaab sëñ Mor Dia ak doomam yeeg rakk yi. Ngeen fekk ñu fii tey ci sancu daara. Ñu nuyu sëñ Aliou Guèye di xalifaab sëñ Matar Khady Guèye, jëwriñam di sëñ Daam Guèye. Fii ngeen nu fekk nu toog, jëwriñ ji naa sëñ Mamour Guèye moo fi nekk, neel fi sëriñ bi. Bu nu ñëwee fi la nuy dalal. Macha Allah, lépp doy na. Dal bi yaatu na. Fi gën ci dalub àdduna ak bu àllaaxira, muy xol ak jëmm ak xar kanam, moom it yaatu na. Nu ànd ak bokki taalibe yi jóge Touba, sëriñ Maawa Jaañ, sëriñ Sang Njaay, sëriñ Ngañ Saar, ñu naa ko Demba Saar, ak rakkam sëñ Aliyu. Ñoom ñëpp ñëw nañu ak sëñ Murtala ak sëñ Jiili. Fekk nañ fi góor yàlla yu baax di sëriñ Murtala Jeng bu Njaarga Làmbaay ak sëñ Mor Jaara Njaay moom sëñ Masamba moom sëñ Bay Cergaan. Mu mel ni bis bi nag bis bu rëy rëy la te yaatu te màgg lool. Tey bisub xettali ko, di bisub njëggalum bàkkaar, di bisub dem àjjana. Ndax loolu sëñ Matar Xadi moo ko fàgg woon ci sëñ Mor Ja, ñu ko fi taxaw seeraam araam sawara àddina ak alaaxira. Ndax barab buñ jàng 300 kaamil ak 13, xasida yi xameesul ñaata la, nan la toll, bernde yi dikk ak xame beeg jokkaloo gi, ma ne na fa amee yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàllaa ngi ci mbooloo. Waaye waxuñu mbooloo mu dajaloo di fo, mbooloo mu nekk ci sunna ak dëgg, ci mbooloo mi ci lañ ne. Sëñ Mamour mii di kenn ci nun, di kenn ci njaboot gi, di ku baax, moo ki magam ak ñi mbokkal baay ci dëkk bi di daara. Ñëpp ci jàpp, ñëpp ci téye. Màggal gi laa yaakaar naa lee moom 30 at ak dara, ndax borom def na ko 20 at yu topp. Ñoom ñii ko wóotu di sëñ Aliou ki rakkam def nañ ko moom lépp 10 at. Xam naa li fi jaaran ci wàllu mbas moomu moo taxan at yëpp defuñu ko, waaye ren jii ñu delloowaat ko na mu meloon. Kon su ngeen ñëwee ñu war a waxtaane bis bi, ñoo ngi leen ciy gërëm, ndax yéen seen yii ngeen yor Tasaare lislaam ak wax xibaar yi ak jokkale ko, wax ci lu rafet, jëf ci lu rafet, def ci lu rafet. Te Cheikh Fall day ne ku ñëpp xam na ngay def les xam. Loo xam ne nag soo ko yaatalee, ku ko narul woon nar ko, ku ko bëggul woon bëgg ko, ku ci nekkul woon ne ci, ku newul woon ci dëgg daal di bàyyi pomi ne ci dëgg, ku koy def yaa ngi ci yool bu rëy rëy. Yàlla leen Yàlla sàmm te aar leen. Ñu ñuy fi dal te Mamour daloon na it, noo ngi koy sant, ndax subaak léegi génnunu fii, lépp a doy, dara lu fi nit di manqué amu fi, te loolu lislaam rek a tax. Te berndeel ñooñ lislaam kat, kuy xool ci baytil maqdis, moom maqdis da nga yokk sa loxo ci berndeel ab julit, ndax loolu rek ko may néeg boobu fa lañ jant yoon Yàlla Moosaa. Berndeel ab julit toppatoo say waajur it, ka ko wéttali loolu la doon def ba faatu. Te Moussa ko ñaanoon Yàlla ne ko su may faatu nag ma boole koo xëy ay waajuram gërëm na ko, nga boole nu àjjana. Bi mu ñëwee ci dëkk boobu, kooku dese ndeyam kepp, baayam nelaw, mu di ko toppatoo. Ndey ji ne ko Yàlla na nga bokk ak yontu Yàlla Moussa àjjana. Ca ngoon Moussa fanaan si fa. Asamaan set, mu laaj ko ne ko lu mu doon def, mu ne ko sama yaay daa tële, ma di ko toppatoo ci gàttal, mu daa ma ñaanal Yàlla naa bokk ak yontu Yàlla Moussa àjjana. Loolu la ma mujj a ñaanal léegi nii. Moussa ba mu ko gunge ba ca ginnaaw, mu ne ko man mii nag maa yontu Yàlla Moussa kalaamu laay. Bi timis di jot, yaay ji faatu, ñu rob ko. Waa jooju bi mu faatoo, moom Moussa ña nga baytil maqdis, fa lañ leen rob. Kon berndeel ab jullit, teral lislaam, teral dëkkandoo, teral doomu aadama, la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko, la nga yéene sa bopp nga yéene ko ko, la nga xam ne ko la ko def mu naqaral doo ko def, la nga xëy soo ko lekkee mu baax ci yow nga jox ko mu lekk. Waaye nag ba sutti ji ca gaal ya ca mbedd ma tax nga yekkale bu moo xëy boo ko sànnee ci sën ba kenn du ko for nga maye ko, loolu tax tamit yool. Da ngay fekk loo xëy ñëpp a ko bëgg, nga bëgg ko, nga joxe ko, Yàlla jox la ca la nga gën a bëgg. Ndax nee na fab leen li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko, te ma tax moom Yàlla ma jox leen la ngeen gën a bëgg te tële ko. Kon Mamour, Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm say doomi baay, sàmm say mag, sàmm say rakk. Koo bokkal sëñ Matar Xadi ñëpp lañ ci boole nag. Kuy Matar Xadi jur ndeyam mbaa baayam mbaa mu jur sa baay, boole nañ la ci loolu. Kuy wëlëree mbaa nga dem xarit mbaa ngay soppe mbaa nga dégg gàmmo gi ñëw ci ngir seen jëm wala ngir seen jëm seen waajur ya, Yàlla na Yàlla xetti leen àddina ak alaxira, yàggal fi sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Moussa Fall ak mboolem ëtti Cheikh Fall yi, ëtti borom Tuubaa yi ak ëtti sëñ Mor Dia yi ci barke sëñ Muudu jëm sëñ Mudu Jaami Sëy. Yàlla na fi yàgg, nu yàgg fi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, hasbiyallah, wa ma tawfiqi illa billahi. Ah waa, noo ngi nuyu bokki taalibe yi ñu toogal, di nuyu sëñ Daam, di jàllale nuyoo bi ci magam ju tedd ji Seydina Aliou ak rakkam yu tedd yi topp ci seen ginnaaw, di nuyu taalibe yi, di nuyu soxna yi, di nuyu mboolem dëkkandoo yi ak ñi ñu seqal bis bi. Bis bii nag bisu sëñ Maxtaar Xaddi la. Su ma yeboo ni ci ndigalul sëñ Mor Ja ci la sose woon bis bi. Xëy na sax defoon na ko ñaari bis ca jamono yu yàgg ya, daana woote cant, def wàcce kaamil. Mujj mu ni ñaari woote yi dafay xaw a metti ci benn at bi, mu jël wàcce kaamil yi def ko boole ko cant gi. Waaye lépp nag mu ngi jóge ci ndigalal sëñ Mor Ja mu Cheikh Ibrahima Fall mu Xaadimu Rasulullahi. Bis bi ba mu koy sos, su ma yeboo ni loolu mu daan waat ni ñaan naa Yàlla rëyal sama jëmm ji ba mu fees juróom-ñaari sawara yi, ba bépp jullit bu mës a jublu penk tudd Yàlla ak yonent bi, ma doon sag njotu, nga tàbbi àjjana, ma tàbbil ñépp safara. Yéene boobu moo sos bis bi. Ba ko sëñ Mor Ja joxee guro, ne ko guro gi ku ci lekk sa yaram araamal na safara. Booba robinet amul, teen moo am. Booba la ñëw jël guro gi wol ko, topp teen yi di ko fi sotti. Mujj mu topp jàng yi di ko def ci xéewal yi. Ba mu demee nee na ba guro gi tuuti des ci, mu topp mbedd yi jëm si ci biir daara. Mbedd bu nekk ma suul ko fa, ni mbedd yi dafa mel ni siraatal mustaqim. Mbedd boo xam nit dox na ci ñëw ci jàng yi ngir Yàlla ak sëñ Mor Ja ak sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra, Yàlla texel ko yowmal xiyaam. Fi mu ne loolu moo sabab bis bi.
Kon loolee nag su ma yeboo ni liggéey bu ñor la. Léegi rek bi ñuy wàccee kaamil, 60,000 la ma Seydina Aliou jox ak sëñ daam mii, ñu dem daal leen koy jox. Ma ni leen lii mësuñu koo teg ci seen loxo. Kon su ma yeboo ni la sëriñ ba doon liggéey, liggéey bu ñor. Ñii doon wàcce kaamil yi dañoo sant sant ba damaa wax sëñ daam ni ko nañu dellu ci gan ñi, ñuy seen wax ji ndeysaan cant gi xaw naa ëpp bu cant doon ëpp. Bu ko defee ndax li ñuy wax nii ñun yëpp fi la ñu fekk, fi la ñu démb fekk, fi la ñu tey fekk. Bu ko defee loolu la ñu mën a wax ci li waral jàng yi, la ko sabab ak fi mu jóge ak fi mu jëm. Sëriñ bi dem ba Yàlla dogal mu ñibbi àjjana, bàyyi fi njabootam gu tedd gi, taawam bi Seydina Aliou ak sëñ daam bi ak rakkam yi topp ci moom. Ñu taxawee ko noo xam ni bi ko sëriñ bi taxawal jekkoowu ko woon noonu, manewu ko woon noonu. Ndax nii nga xamee taxawoon nañ ko ko, Yàlla dimbaleen ñu jekkoo ko noonu, say koo ko noonu, wootee ko noonu. Sëriñ bi yéenee woon na ko noonu, mais yéenee woon na ko noonu, mais manewu ko woon noonu. Kon loolu la ñuy ñaan ci njaboot ko barkeel. Kon bés bi barkeel na, njaboot gi barkeel na, te it ku fi ñëw di nga am texe àdduna ak àllaaxira.
Auzu billaahi mina seytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñi la Babacar Soxna Ndiaye yebal. Di ñaan ci Yàlla bis bi képp ku fi teew it Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Sëñ Ousmane li si matoon leeral lépp leeral na ko. Mooy bis bi li ko tax a jóg mooy ak ñaan ak njëgale ko, xettale ko rek àdduna ak àllaaxira. Loolu rek moo ko tax a jóg. Te it moom la sëriñ bi bàyyi woon. Ren ji nag mu nekk 59 muy 59e édition, ñu di ko baaxee di ko def at mu jot. Ñaan sunu borom képp ku fi teew rek Yàlla na Yàlla def muy sa xettale comme ni ko sëñ bi daan waxee rek, xettale ko àdduna ak àllaaxira, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, ak ñaan Yàlla biti biir réew mi ñi nga xam ne ñoo fi ne kilifa yi diine, kilifa yi aada yi, sunu borom dafa leen njëggal ak jàmm. Ñëpp way dawal yi yëpp Yàlla na Yàlla def sa xare leen àjjana. Ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi moom daf ka ñoroon ñor ko am tan, ndax da wax ne daana wax ne man sëñ Muxtaar benn julit bu ma xam rek doo dem sawara. Yéenam jooju nag moom la doon doxal si bis bi, moom la doon doxale. Sopp yi ñii nga dañoo toog ci salle bi sax ñoom ñoo fondé bis bi, ndax bis bi ba mu neexagul melagul ni mu mel nii, sëñ Papa Ndiaye mi toog ak sëñ Makura mi ak sëñ Madiaye mi ak sëñ Xaban Gueye mi, ñoom ñooy waa Kër Moussa yi. Sëñ bi da daan natt dugub fii jox leen ñu def ko ay cere, ñoom ñu toog ci salle bi, ñoom fay ñoom ñu leen toog moom firnde la si ñoom. Kon ñu ngi ñaan sunu borom defal leen jàmm, ñu yàgg koo teew at yi bare bare bare, Yàlla defal ay xéwal. Lépp luñ ci ñaan daal mooy sunu borom def nu ak njégalu ko àdduna ak àllaaxira, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Loolu ci sëñ bi jubloon, te lu ñu ne foofu fa sëriñ bi tegoon tànkam dafa foofu la ñu ko teg. Kon ñu ngi ñaan sunu borom ñu teewee ko ndégén si déwén, te ku fi teew yal na Yàlla faj sa aajo, aajo yi biir yi, aajo yi biti yi ñu mën a wax ak yi ñu mënta wax yëpp, yal na Yàlla fajal na aajo yi. Waaw, leneen li si deset mooy sant mboolem ku fi, mboolem ñi nga xam ne ñu jàpp nañ ci bis bi. Mënuñoo tudd ñëpp, waaye ñëpp lañ ba ku ne ku ci jàpp rek xam nga yaa ngi ci sa biir. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal la xéwal, boo ko ci def sa dërëm daal yàlla na di ab milliard bu la sunu borom di fay bu ëllëgee, waaye yàlla na la Yàlla fayal ay milliard tamit ba laa négal si déwén loo bëgg a def ci bis bi nga ba def ko. Kon ñu ngi sant waa dëkk bi it ñi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax, sant dëkkandoo yi, waa Jandeer, waa Sénégal ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñaan Yàlla na koy teewee ndegeen si déwén te mu ànd bis bu rafet, fekk rafetu fekkin. Sunu borom bi am jàmm, defal na jàmm, defal na ay xéewal, tappal na sunuy xol, ubbil ni buntu baaba xeyr ulumi, fajal na aajo yi biir ak aajo yi bi ci barke Seexna Ahmadul Xadim, barke Sëñ Mor Ña, barke Sëñ Matar Xadi Gay.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Yàlla dogal na ñu ñëw fii ci Serigne Ismaïla Gueye, bon muy kenn ci doomu Serigne bi, du ko Yàlla baaxal, ku Yàlla màggal itam, ndax moom boo ko xoolee moom bon mu ngi fi yor daara Alxuraan fii di jàngale fii maanaam ci dëkk bi. Yàlla suñu borom dogal na mu bokk tamit maanaam ci imaam yi dëkk bi. Ñu déglu ko tuuti moom itam mu leeral nu ay kàddu yoo xam ni maanaam ci bis bi la aajowoo ak màggaayu bis bi. Serigne Ismaïla, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah sëñ bi jërëjëf. Mbir mi comme ni nga ko waxee rek, bis bi bis la boo xamante ni bii bisub ndigal la, di bisub lislaam, di bisub diine, jóge ci kilifa waaye jóge ci sëriñ jëm ci taalibe. Bu ñu waxee loolu nag mooy ki woote bis bi mooy Cheikh Mokhtar Khady Gueye. Bis bi ci kan la jógee? Sëriñam sëñ moom sëñ Mor Dia. Mu nekk bis boo xamante ni bi nag bisub faj aaja la, bisub ràmm la, waaye bisub Ña nekk barsàq gis yëg seen bopp la, ndax bés la boo xamante ni bii bañ ko delee tàmbali ba léegi des na ci jàng 313 kaamil. Xasida yi, xasida gu nañu jàng ci limu 313. Salaatu ala nabi 313, astaghfirullah 313, laa ilaha illallah 313. Waaye leen dong la si borom jublu woon, da daa wax ni bu ëllëgee benn jullit su naree dem safara, na Yàlla jël jëmmam moom màggal ko ba mu fees del, jullit ñëpp dem àjjana. Loolu dong mooy yi lay bis bi. Te daana wax tamit ni bis bi leen ni àdduna bëgg ko si. Daana wax ni sama wóote ak sama teew bu ko kenn tuddee kenn, bu ko kenn dara jaale kenn. Bisub lislaam la, bisub ña nekk ba sàq la. Daan nañ ko defit ba asamaan set, mu ñëw woote daan ni xawma yéen kontaan ngeen wala kontaanu leen de, waaye waa ba sàq day kontaan nañu biir. Kon booba bis du bisub caaxaan, du bisub fo, du bisub puukare. Ñi ñaan nag képp koo xamante ni bii yaa ngi koy teewee, aaja boo am Yàlla na ko suñ borom faj, jaaxle boo amit Yàlla na ko suñ borom faj. Waaye nag it képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis bi, nga teg sa tànk yi la Sëñ Tuubaa ni woon: taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi sisdiyaadil minnati li muxlisin muasami. Booy màggal bis bu waaju baax, danga koy teg ci sunna. Sunna mooy lan? Jàng alxuraan, su waxtu julli jotee nga jot nga dem julli, su bernde jotee nga jox gan ñi ñu xewlu, guddi jotee na nga finaan si sikrullaahi ak salaatu ala nabi. Bu asamaan setee Yàlla mën a dogal say bàkkaar nga tàqali koog moom. Te loolu lañ ci sàkku, te Yàlla nañ ko Yàlla defal daje seeg moom ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لي سهرت إلى سوي البلاء لم ينخني عند سوي الخمار سوار تهما خلوموري.
Ñu ngi fii ci maanaam kër Serigne Mbaye Diène Gueye, di kenn ci doomu sëñ bi. Ñu di ko laaj sëriñ bi mu wax ñu tuuti maanaam ci màggaayu bis bi ak maanaam dayo bis bi. Bisimilah Serigne Mbaye.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, dégg naa ni nga waxtaane. Ñu ngi lay nuyu, di déglu sa waxtaan, di dégg la may laaj màggaayu bis bi. Bis bi dafa am lu ko sos, ndax lu ko sos mooy waral lay tax mu màgg. Bis bi sëñ Matar Khady Gueye mooy ki ko sos. Sos ga suñ ko sosit, ndigal laa nga bàyyi ko ci sëñ Mor Ja. Waaw, ci sëñ Mor Ja la bàyyi ko, waaye sëñ Modou Ja mooy ki ko fi jëkk a taxawal, def ko fi. Moo tax bis ba mu ne bisub jàmm la, waaye bisub lislaam la, waaye bisub diine la. Mu woote woo ko ngir diine, woote woo ko ngir lislaam, woote woo ko ngir maanaam fiddaawu ci jullit yi yëpp, maanaam Yàlla ràmm ci jullit yëpp, jéggal leen ci. Waaw, moom muy bisub màggal. Booy màggal nag, li ngay màggal ngay xam lu mu doon. Moom li muy màggal ne nañu ko màggalee turu Yàlla, salaatu ala nabi, alxuraan, istixfaar. Waaw, moom la nañ ko ko màggale. Moo tax solos bis bi, loolu mooy solos bis bi: alxuraan, xasida, tudd Yàlla, julli ci yonante bi, istixfaar. Màggaay bi loolu mooy màggaay bis bi ma laaj.
Waaw Serigne Mbaye, ñu ngi gis ni maanaam ci suba ba léegi fu nekk waaye nga fay jógee maanaam di ñëw pour màggaayu bis bi. Waaw, ñu bëggoon a xam ci maanaam ñaata limu kaamil moom lañ fi faral di jàng, ak maanaam ay xasaayit, ak maanaam berne yi, maanaam limu ginaar yeeg li nga xam ne daal maanaam fa tubaarakallaahu daal ñu bëggoon nañ ci am tuuti ay leeral tuuti.
Waaw, bis bi nga may laaj mbir moomu, alxuraan ji moom daf daa wax ni bis bi ñaari bis la daa doon. Benn bi alxuraan rekk ka taxoon a jóg, beneen bi si des daana am jàngi xaadir ak sikkaru Baay Faal ak xasida yi. Yooyu yëpp demoon na ba yërmandeem rek a tax mu indiwaat ko ci benn bis bi, waaye daal ñaari bis la woon. Boobu 300 kaamil ak 13 lañ ko daa def. Ba fii may wax ak yow, ñun njabootam bi ci kër gi rek 70 kaamil yi ñoo koy wàcc. Fi ne kër gi rek su fii nii nii rek tey jii ñetti kaamil wàcc nañ ko ci suba. Sàng bi may dem signalé la naa ma nag ma ko wax ñu dolliwaat ko ca 313 ya. Te yaakaar naa loolee tund jandeer umpu leen, umpul réew mi, ndax ñi koy jàng ñëpp a ngi fi. Kenn dëkk bu ne boo laajee ñaata kaamil ngay jàng rek dañ la koy daal di wax, nga xam ne lu leer nañ la, ndax bari na ñuy wax lim boobu te duñ ko def. Waaye nag bii lim lu ñuy saytu la ba mu wér ci ngi ni lu wàcc nañ ko. Waaw, ndax daf ne nañ ko def li Sëriñ Tuubaa ni tax si mahu bi sunnati, maanaam lépp nañ ko def mu méngoog sunna. Ne bu ngee ñiy togg sax dani buñ ñu borom kumba sa, buñ ñu borom tubéy ji, Nañuy tudd Yàlla baa ñuy julli ci yonante bi. Waaw, xam ne bisum njéggal la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci dëkk bi, def jàmm ci mbooloo mi fi ñëw ñëpp. Di sant bu baax. Nuyoo bi ñu ci jiite Sëriñ Montaxa Mbàkke, di ci jiite Sëriñ Modou Dia Ami Sey, di ci teg Sëriñ Alioune Guèye sunu xalifa, ak Sëriñ Daam jëwrin ak njaboot gi topp ci ginnaawam ñëpp. Kàddu yi nag xam naa du bari, ndax Sëriñ Adama mi nga xam te ne jarbaatu Sëñ Matar la, li waral bis bi lépp wax na ko, fi bis bi sosoo ak niñ koy jëfe ak liggéey bu rafet bi ci am lépp yaatal na ko, wax na ko, te ni mu ko waxee noonu rek la demee. Nar ñu ci woon a jël sax kàddu ndax matale na lépp, waaye nag fekk moom boo fekkee foo mën a jaar rek nii rek lay mën a demee, waaye nag fii rek la ñuy wàcce sunu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Baax na, jërë ngeen jëf.